Ceek Mouhamed Ali Mouba.
Dal leen ak jaam. Deuxième vague coronavirus bi lottal na Sénégal, lottal na ko, ndaxte boo xoolee bu baax bi mu ñëwaatee ba léegi, nit ñi ñu ngi continuer di faatu. Fu mu toll nii, Sénégal compté na lu ëpp 500 nit ñoo xamante ni ñàkk nañ seen bàkkan. Sama naataango yi wax ni lii metti na. Libération ne Sénégal franchir na barre boobu. Sama naataango bi di journal Le Quotidien feelu ko, nee ko lii de l'étau se resserre. Mu toll nii coronavirus bi kenn xamul fu mu jëm ak Sénégal yi. L'Observateur jël parole ne demal ci l'école yi, demal ci l'école yi, ubbite l'école am na de, waaye nag fu mu toll nii coronavirus bi commencé na fa dugg. Waaw, nee fa sarax. Sama naataango laaj nag élèves yi naka lañ fa nekkee, mu ne fu mu toll nii daanaka élèves yi ñu bëri ñoom amuñu protection. Naka noonu chef d'établissement, troisième vague dina am, ndaxte ku nekk gis na deuxième vague nu muy faatee nit ñi. Il faut ñu góorgóorlu ci. Naka noonu nañ dellu ci Yàlla, ndaxte lii balaa la, ku nekk xam na ko, Yàlla moo ci man dara. Nañ ci góorgóorlu rek, def ci ay ñaan, def ci ay sarax, delloo suñu bopp ci Yàlla. Naka noonu sama naataango ne kii di sëñ Babacar Sy Mansour nee na itam député yi nañ bàyyi tàppale. Waaw, bañ a woote loi yoo xamante ni daanaka kenn xamul lan la, àndul ak suñu wàll, mooy homosexualité. Nee na sénégalais bu su boobaa dañuy layoo ak Yàlla. Sama naataango bi di journal Walf Quotidien ne Serigne Babacar Sy Mansour entre recommandations, mise en garde. Kii di Boubacar Seye, nekk patron Horizon Sans Frontières, ba léegi ni mi ngi garde à vue. Waaw, xam ngeen ni jàpp nañ ko fële ci aéroport international Blaise Diagne ci ajuma ji 2 heures du matin. Waaw, dañ ko jàpp ndaxte ci ay propos yoo xamante ni waxoon na ko ci xaalis bi ñu jàpp ni Union européenne baaxee na ko Sénégal, nguur gi sàkkal ko pexe. Sama naataango ndekete gouvernement bi def ko mere ci loolu. Looloo tax bi mu yegsee ci aéroport, dañoo yegsi rek, gars yi téye ko, ne ko voilà, ñëwal fii, procureur nee na nañ la téye. Looloo tax kon ñu jàpp ko. Sama naataango ne looloo tax ba léegi nii mi ngi ci gendarmerie bu Colobane, te dañ koy déféré au parquet, dina gisee ak procureur incha Allah lundi bi di ñëw. Sama naataango bi di journal Les Échos jox nag parole kii di Seydi Gassama, nekk patron Amnesty International section Sénégal. Kooku ne lii nañu waxante dëgg, nguur gi kenn xamul fu mu jëm ak sénégalais yi de. Lii nii doy na waar, liberté d'expression ñu koy salfaañi bu baax a baax ci Sénégal. Lii mooy lan? Yow nga wax sa xalaat ci benn mbir, bëgg a exiger ay transparence, ñu jàppale kenn, bëgg la yóbbu ci kaso. Loolu mooy lan? Li metti na de, xamuñu fu ñu jëm ak Macky Sall. Lii nag duñ ko bàyyee noonu, dañuy xeex ci fii, dañuy xeex ci bitim réew nu mu gën a gaawee. Su ko defee ñu bàyyi kii di Boubacar Seye, ndaxte ku nekk xam na ni loolu liberté d'expression la. Waaw, am na droit boobu. Sama naataango yi di journal Le Quotidien ne nu mu mënta mel, Horizon sans frontières daanaka horizon incertain pour ba Boubacar Seye, kenn xamul daanaka fu mu jëm ak yoon. Sama naataangoo wax nag ci kii di Assane Diouf. Waaw, démb moo nekkoon procès am, ñu koy jugé ci tribunal correctionnel. Sama naataangoo bi di L'Observateur ne kii di Assane Diouf ñëw na ci baar bi de, ñu laaj ko lan moo tax muy saaga nit ñi. Moom nag ji mu jëlee parole nee na moom de daanaka injustice lay bañ, injustice lay bañ moo tax muy saaga. Waaye nag du moom kese. Waaw, du moom kese. Mu cité ci Aliou Dembourou Sow deful fi ay machette, est-ce que yóbbu nañ ko kaso? Kenn yóbbu ko kaso. Naka noonu kii di Moustapha Cissé Lo saagawul fii nekk ñëpp dégg ko. Waaw, est-ce que yóbbu nañ ko? Kenn yóbbu ko kaso. Man la ci ngeli looloo tax sama naataango ne waaye nag moom kii di juge bi laaj na ko kañ lay arrêté saaga yi. Nee na nag tant que injustice jeexul moom dina continuer. Waaye nag nee na ñaan na njëkk, nee na nañ ko baal. Sama naataango bi di journal Les Échos ne daanaka lii de bonul, ndaxte boo nekkee ci yoon boot nga nangu nekkaat ci yoon bu waa, loolu moom ñaanal la rek lañ ciy teg. Waaw, nee na nag léegi dootul saagati kenn. Ñuy xaarandi nag verdict bi ci njeextal weeru janvier bi, daanaka le 28 janvier bi di ñëw. Wax ñu wax nag ci Baba Malabe Mbaxeeru prophète, dañ ko jàpp ndax détournement de mineur, marié ak xale bu jigéen boo xamante ni am na 14 at. Sama naataangoo ne kooku majeurul, looloo tax teg ko loxo te enquête bi sori na. Fu mu toll nii moom nee na nag musul sëkk dara ak xale boobu, waaye nag daf ko bëggoon tàkk comme ni ko yoonu l'islam santaane ci moom, loolu la wax. Waaye nag parquet bi bàyyiwul, ci altine ji dañ koy defere. Xale bu jigéen bi yóbbu nañ ko l'hôpital, consulter ko. Fu mu toll nii confié nañ ko benn ONG bi nekk foofule. Ñu jeexal ak sport. Journal Record ne ci dimanche bi incha Allah dina am derby bu mag, Liverpool ak Manchester United, match bu metti boobu dina am kon dimanche 16h30. Ñu ngi rek xaarandi bu baax a baax Sadio Mané def feu et flamme. Waaw, Sadio Mané, un derby à ne pas perdre, kon war na gagné derby boobu, loolu la journal Record wax. Sama naataango bi di journaliste Stade Quotidien ne ci Premier League boobu, li mooy 205e derby boo xamante ni am na ci Angleterre. Manchester dina défier kon Liverpool. Sama naataango bi di journal Sunu Lamb nee nag gannaaw bi mu gañee lépp, moom Balla Gaye 2, lan moo ko tax a jóg, lan moo tax muy continuer di bëri? Waaw, sama naataango ne ah, gagné na lépp, waaye nag lu mu bëgg mooy reconquérir roi des arènes. Waaw, bi mu perdre ci 2014 gannaaw bi mu jogante ak Bombardier. Jërë ngeen jëf.